Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
Zeynab mi ngi fi. Waaw, incha Allah. Thiam, non, non, non.
Ndeysaan. Massa massa, ndeysaan. Oh.
Jibi, ça va? Ñëw nga kaña?
Kàlla di ku baax, ñëpp xam ko nag ci wàll wi, ci taxawaay diine gi. Mu mel ni gis nga image yu fort yi nga gis ak njabootam bi nga xam ne dafa ñëw rek laxasu ko, muy moment émotionnel bu méttee métti, bu triste aussi tam. Papa, maa ngi lay nuyu di la ziar. Ginnaaw tey nga jàkkaarloo ak sa njaboot mu laxasu la, lan nga sentir ginnaaw Serigne Moustapha bu mu génnee?
Sama papa, dama koy sant di ko gërëm, moom mi ma tàggat ci keppaaru Seydil Mouhamadul Moustapha Sy. Mën naa ni xëy na bu ñu bokkoon feneen mel ne neen, mais ay njabootam mënuñu lu dul dëgg, mënuñu lu dul baax. Tey jii bis bu ñu gisee photo sëñ Babacar jëmmam rek, gis lu xeetoog njabootam, ñemewuñu def loo xamante ni dëngoo naag charia. Di ko sant nag, di ko gërëm, moom mi nga xamante ni tey jii moo def si ñun cofeel ba tey ñu mën a duy ci leeru Seydi Mouhamadul Moustapha Sy. Di ko ñaanal gudd fan, di ñaanal Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, yal na Yàlla sàmm ko, aar ko, làq ko fa la ko yàq àggul.
Jërëjëf papa. Mu mel ni daw na yaram daanaka. Njëkk naa la jox micro bi, mënoo wax. Sa njaboot nee na xolam sedd na ci yow, gërëm na la, sant na la, ñaanal na la, ndax ginnaaw yoon bi nga ko tàggat. Oustaz Mor Thiam, papa, ñu ngi lay nuyu.
Waaw kay, ñu ngi leen di fay waa jàmm ji, di leen li tax mu rëy ci ñun, Yàlla ak Serigne Mouhamadul Moustapha. Xam nga nit dina jàng fekk xam-xamam tuubul, nit dina am arme fekk armam tuubul, mais Serigne Moustapha, Yàlla daf ko defal bi ñu jàngee, ñu ñëw jaxasoo ak moom, mu tuubal suñu xam-xam. Ñii ñoo leen jur, biñ leen juree daayira bi moo leen ngénte, daayira Moustarchidina moo leen ngénte, ñoo leen tudd, ñoo leen yar, ñoo leen encadré. Moom mu nekk ca këram di sëy, ñu ñëw daje fii ci même endroit bi. Loolu dafa am lu muy wane. Serigne Moustapha, Serigne Cheikh Tidiane Sy dafa wax c'est l'inconnu de la nation, mais Serigne Moustapha, c'est lui l'inconnu de la nation, parce que presse bi, image yi, ki ñuy jàngale bokkul ak ki mu doon, ki ñuy jàngale bokkul ak ki mu doon. Ku ko gën a bëgg réew mi xamuma ko, ku ko gën a bëgg jeunesse bi xamuma ko, ku ko gën a constance xamuma ko, ku ko gën a yaru xamuma ko, ku ko dàq jàngit xamuma ko, parce que mbër ci ki la dagg ruur. Yàlla defal ko nag lu nga xamante ni yombul, mooy jàpp gi mu jàpp ci Yàlla. Loolu sansam la, loolu nag du ñëpp ko am. Mais Yàlla waxoon na ci Alquran mu ne: wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuhu. Boo jàppee ci Yàlla, doom ju dem du la déranger, xarit bu dem du la déranger, taalibe bu dem du la déranger, dëkkandoo bu dem du la déranger. Fii bi Yàlla di def muy nekk fii, boobu fii dara newu fi. Jël fa jazaahu llahu xayran. Lii nga gis nii, li nga ciy gis mooy bëgg njaboot, bëgg njaboot, njaboot yi tamit delloo ko, delloo ko loolu. Kon nag dañ ciy sant Yàlla bi nga xamante ni Yàlla boole nañoo ak moom. Waaye li may wax daal, ku kenn ku yomb la xam la. Dëgg la nag, wëllu yu yomb la xam, wante moom yomb la xam, parce que li nit ñi di xool bokkul ak kooku, bokkul ak kooku. Yal na ko Yàlla sàmm, dolli ko wér, dolli ko sutura, macha Allah. Lii nu dëgmal di gàmm, mu di ko def ci am ci ndigal nag bu wér, te jële ko ci ku wér, ndax ñun ñëpp ñoo toog ñu jox ko ndigalam ci jamonoom, jox ko ndigalam. Sëriñ bi wax, Sëriñ Cheikh wax ko ni ko dama doon gàmm, say maam di seetaan, yéen nag dee leen gàmm may seetaan. Mu boole koog Sëriñ Pape Malick. Sëriñ Pape Malick ñëw gunge si ko. Yàlla dogal na Sëriñ Pape Malick randu na, moom moo fi des. Keroog bi Sëriñ Cheikh duggee ci biir suuf, guddi googu su melul woon noonu fees place bi, kon lii xew nii du xew. Kon nag yàlla na ko Yàlla dollee sàmm, Yàlla dolli ko kattan. Kon li ñuy wax askan bi, di ko wax adduna bi yëpp, mooy Serigne Moustapha bi ñuy wax ci penc mi bokkul ak kii nii, kii keneen la, leneen la.
Na ko nit ñi bàyyi xel, xam ni musul ànd ak lu dul askan bi. Yal na ko Yàlla sàmm.
Arshin min al adli fi nuurin min al zaati, loolu la ko terale. Ñett yooyu moo tax kenn ku ne amu xawma lu yëkkati. Alam tadri anna naasa min xayri illatin atawka kama xaala nabi fi bilalihi. Waaw, sëñ Cheikh ko wax. Waaw, li yëkkati Bilal mu ñëw ci Yonent bi, moo nu yëkkati mu ñëw ci moom, ndax dañu bëgg a parfait. Waaw, bu ko defee kon nag loolu mooy yëg-yëg bi nga xam ne moo dérangé nit ñi, ñii di jooy, ñii di wax.
Noo gisee taxawaayu capitaine Mame Cheikh? Gis nañu ci organisation ren gàmmu gi.
Waaw.
Ba ala dawme, gis nañ niveau bi ñu ko yóbbu.
Waaw.
Taxawaay bi mu nekk di def ci njaboot gi.
Waaw.
Ak ci gàmmu gi.
Waaw.
Noo ko jàngatee?
Waaye wurus gun taxu koy moo ko gàdde, moo tax Cheikh El Hadji Maruf def ko jël jawaahirul maani bu Cheikh, mu ni wurus bu nekk guntux moo koy sàmm. Sëñ Moustapha fii ne maam Cheikh moo koy encadré, moo koy. Waaw, lu tax? Parce que day fay bor bi. Waaw, ku ñu fay sa bor nga mer, la nga leb noonu baaxul. Li mu lebal maam Cheikh dañ ko fay par force.
Li mu lebal Maam Cheikh, Maam Cheikh moo ko koy fay.
Waaw, maam Cheikh mi moo koy fay ci turandoom. Moo tax kere ba mu juddoo, maam Cheikh na ma Yàlla baal ci wax bi, ba ñu demee sëñ Cheikh dem di leen informé, dañ da ngeen tardé, wax nañ ko avant 3 jours. Nga xam ne kon affaire bi du hasard, ma day fay bor bi rek. Bu ko defee kon nag, tabaarakallah, Yàlla ko Yàlla may kattan gu ëpp gi may bàyyi, gi mu may maam, gi mu may maamaat yëpp, mu defal ko, tabaarakallah.
Jërëjëf, Yàlla Yàlla barkeel.
Amin.
Kon boo xanaa nga ñaan rek.
Waaw, kon nag bu ko defee rek, ah, tabaarakallah, ah, moom li mu ñaan rek moo ci am solo. Waaw, la mu wax ni haza rasulullahi yawma nuzulihi ja mutaxallidan bil aqi wal bur'ani. Lu tax mutabassiman fara am bi safi malaikin basatu ilayka akufum bi tafaani yatalaqanuuna salataka usma allati ma ba'daha lil ismi qurbani wal xuuru min bayni nawafisi fil hima mutafarrijatun fika kal wildaani wa alayka burdun xat kasaaka Muhammad fil mawqifayn wa bi wajhika saafi bi wasin bayiru ummul kitabi xati annuuran ni ko yaa sayyidi, yaa sayyidi, yaa sayyidi. Loolu la Yàlla fay. Man li bi mislika mut atal ajfani, yaa sayyidi, yaa sayyidi, yaa sayyidi, man li bi mislika lil fuwaadil aani, yaa sayyidi, yaa sayyidi, yaa sayyidi. Maam Cheikh jazaaka rabbuk ambani awtaani. Loolu doy na sëkk. Suma salaatu ala nabi wa alimi rabbi fi rabbi xanaa maa xaala Ahmadul Tijaani mun si dan fa ilayka yam na lii dootu fi amati abadan.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.